Am ful la gëm sa bopp ba dégg jëkkër, oh
Giraffe.com.
yeah, kon enjoy, enjoy, bésu sëy lay doon. Baby, tey sa bés la, ñun de pare nañu. Li ñëpp yàgg a xaar, takk nga sa sër. Am ful la gëm sa bopp ba dégg jëkkër, oh I enjoy, enjoy, bésu sëy lay doon. Baby, tey sa bés la, ñun de pare nañu. Li ñëpp yàgg a xaar, takk nga sa sër. Am ful la gëm sa bopp ba dégg jëkkër, oh kon félicitation my sister, tey du yomb, sa bis la. Bari woon nañu la bëgg loolu, mais nga toog sa gàlle ba ñu gis la. Àdduna yëpp fekkee ngay bëgg, mbokk yi daje nar ko fete. Te say tànk roy si say tànt, moo tax tey ñu jox la respect. Oto bu cher bi yaa ko mérité, pariiru or bi yaa ko mérité. Ñu la doon wax lu bon ci biir mbedd, tey jii tëj nga seeni gémmiñ.
Yow li nga doon ci man dafa bari te xamoo ko.
Sañ sa lu rafet wane sa bopp ñu gis.
Gis nga madame, xool yow, xam nga lan nga ci man, xam nga lan ak lan nga ci man.
Woowee la madame léegi.
Sama jabar, sama xarit, sama séer, sama bébé, sama yaay, sama nijaay, sama tonton, sama singom Hollywood, sama airport, sama montre aiguille, sama dégradé. Yow yaay sama lépp, téye mon tout. Te gis nga loo ci xamul loolu yëpp pour être bref daal, maanaam tey dama la defal loo xam ne xaaroo ko ci woon, xaaroo ko woon ci man. Dama la nëbb sama bopp, man talent kase laa, man damaa mën a woy. Dama laa demal ci studio Cheikh Kassé bi fii nii, répété la loo xamante ni naruma la ko woon noonu, mais tey laa la ko nar a laay fal, tey laa la nar a acapella ba nga foog ni damaa dof.
Eh, bugguma sax noppi mu naan ay acapella.
Ay
Yow Tafa Mbaye, mënoo bàyyi wër.
Fan laa wër?
Yow suba ba ngoon da ngay génn dem ba guddi duma la gis.
De Loolu c'est que man ak
Loolu fan nga ko teg? Déglu ma, yow doo ma takka andi ma ci kër gi ba pare di ma fi bàyyi di dem sa yoon.
Du yoon moom.
Loolu tegoo ko fenn.
Non, c'est que man ak booy ñoom fuugéeri, ñoom moomoo kas laa nekkaloon fii ci tournal bi, ñuy nekk di réunion lu ñu war a tourner semaine bi, lan la ñu war a tourner.
Balaa may dee mu naan moomoo kas ak fuugéeri, ñooñu ay célibataire la, te yow dangaa am soxna, dangaa war a xam loolu.
Waaw, loolu moom wax naa leen ko. Loolu moom dañoo dëgër bopp rek.
Si nga naa wax naa la ko noonu.
Loolu moom dañoo dëgër bopp, mais wax naa leen ko. C'est que ñoom ci ñoom laay dem rek, mais dem bi moom.
Sa yaay sax léegi la fi jóge te sewulee.
Sama yaay?
Waaw, léegi la fi jóge, fii la toogoon di waxtaan.
Sama yaay moo fi ñëw?
Waaw.
Lu mu fi doon def?
Dara, daf maa seet si woon rek, toog waxtaan, di ma ñaanal, di ma conseiller.
Ku la ñaanal?
Sama yaay.
Sama yaay man bi ma jur?
Waaw.
Eh, sama yaay man nga wax de.
Waaw, sa yaay laa wax.
Sa goro?
Waaw.
Moo fi ñëw tey?
Waaw.
Di la ñaanal yow?
Ma ñaanal.
C'est pas vrai, wax ma leen.
Ubbil ki tëju ko.
Bu la neexee am nga droit ni noonu naan.
Sama yaay ñëw na. Yaay, namu naa la ci loo nekk.
Maa ngi
Naa la egsi kay toog.
Man kay doon tooguma.
Ah, mbaa jàmm?
Ah, du jàmm kay. Xam nga lu may indi? Sama doom jii nga récupéré, wutal ko appartement, tàqale ma ak moom. Looloo ma indi.
Yaa ngi trompé wu de.
Ah, trompé wu naa kay doom. Trompé wu naa ndax xam nga ni su ma meloon, su ma xamoon ni nii nga mel du ma dugg ci yow, waaye nag bañu ma ci dara. Gis nga sama doom jii dinaa ko récupéré ci nii mbaa ci naa, dara laa ci bañu. Lu loxo def loxo dina ko dindi. Nga jël sama doom ji tàqale ma ak moom, jële ko ca kër nga, jële ko appartement, jàkkaarloo ko géej gi di féexlu, bàyyi ma ak moom ak baayam. Du mën a ne, du mën a ne sa jikko la, waaye neel sa ndey bañu ma ci dara. Lu mu laaj dinaa ko ci def bu soobee Yàlla. Bañu ma ci dara. Sama doom ji kenn du ma tàqaleeg moom. Di ngeen xam ne mën ngeen koo digg. Maa ko ci boole sa yaay, maa ko gën a nekk kooba. Man kooba ba rajo bu mag laa. Dinaa defanteeg sa yaay bu ñëwee, bu Tafaa ñëwee waxal ma ko loolu.
Sama yaay du la ñaan.
Lu tax sa yaay duma ñaan?
Eh, wax ma sama yaay lan la la wax.
Sa yaay ñëw na fi, waxul dara, toog nañu waxtaan, mu ñaanal ma, conseillé ma, pare dem ñibbi.
Sama yaay?
Waaw.
C'est sûr que ni loolu moom.
Waaw, loolu man amuma ci loo xam te ne dama ciy wax.
Loolu la ñëw. Dama xam jikkoom te dama gis ni muy comporté ak moom, moo tax ma foog ne loolu. Ah, baax
ñëw na fii waxtaan ak man, kaf foore dem.
Comme loolu nga wax baax na, mais gis nga yow, buñ jugee ci sama yaay tamit am na leneen lu ñu war a wax.
Waaye jëkkër.
Waaw, ça va.
Ci loo ne?
Ça va, jabar.
Mais naa jàmm de.
Ndeysaan, dégg.
Ah, bëgg naa loolu, barke yonent bi.
Ndeysaan.
Mais daal seen mbaxal saalum bi lënd bi mel na ni toll.
Déggal.
Kii bi nag, yaasa bi nag, mardi bi baxal puj paaj bi nag amul. Dimanche moom bëgg naa fa ñëw añ fa ceeb buy wax nit net nii ne xoolal madame, maa ngi ñëw dimanche dinaa ñëw.
Bravo.
Yow emploi temps ci nii ci koñ bi, yow yaay responsable bi. Yow nooy dajeeg nit di ko wax ay jën yeeg mbaxalu saalum yeeg suppu kànja yeeg akara yi li
Eh, dama ne taxawal. Sa jëkkër, sa jabar dafa mel ni tama, moo fi mel ni tama ñu tëgg ko ñaari boor na moo fi estati, moo fi estati, waaw.
Non, jàmm la, boo ma dégloo rek di nga ko xam. Je voulais déglu ma rek. Je voulais savoir man yow kër gi man ak yow ñoo fi nekk, non?
Waaw.
Yére yi tilim, n'est-ce pas, ci kër gi lañ koy fóotee. Lan mooy nday may dox ñu may wax naan ma ay yow man non, man am naa lu ma metti quoi. Yow ñun sunuy laaxu caaxaan ak sunuy laaxu fulla ak fayda ak sunuy mbaxalu saalum ak sunuy dëxiñu saalum, lu ci yoon waa mbedd mi ak ku leen ci jotale.
Waaw, kan moo la wax loolu? Loolu li ngay wax sax mooy lan?
Bu ma ko xamul woon war a waxuñ ma ko, dinaa toog di la ko wax. Gis nga, xaw ma loolu lan moo ko fu mu jaar ba génn, mais li ci biir kër gi na yem ci biir kër gi. Mbedd mi dañoo am lu ñu moom, ñun ñu am lu ñu moom. Li ci kër gi ñun ñoo ko moom, la ca mbedd ma ñoom ñoo ko moom. On est d'accord?
Baal ma, dootul amati.
Ok, wàññi naa ko. Bu rusee tekk lay def nag, ndeysaan, make-up bi gën a dëgër naa sa make-up baa ngi woo ko. Xolo sànq maa ngi wax nga may dagg te xamoo ne dama laa pareel lu garaaw loo xamante ni xama fan laa demoon. Dama àndoon ak Momo Kas ak fu jaar ci studio ba, fekk fa benn artiste di prise. Ma fàttaliku temps yi ma ca tolloo, temps yi ma daan woo di ma jox ay soirée may bañ. Ma daan woo di ma jox ay soirée, maa daan bañ. Man Tafa Balago Mbaye lañ ma daan woowee, ne nañ damaa nuroog Waale.
Tafa Balago.
Waaw, maa daan lànk ni leen bu leen ma ko wax, Tafa Balago Mbaye lañ ma daan wax.
Kon man loolu fu ma
Parce que nee nañ damaa nuroog Waale ci wax ba ci voix. Bu la neexee ma acapella la nga xool ma dem. Yow ngoy fay bëgg naa la lool, chéri Tafa Faramaareen gaa ngi nii. Waaw, yow ngoy fay bu ma lay woy, magi sodaak magi mama. Premier couplet la.